5M TV Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci 5M TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey nag ñu ñëw fii ci corniche Sëñ Cheikh. Ñu ñëw ci bërëb boo xam ne yàgg naa taa, ñu fekk fi ay nit yoo xam ne ñoom yàgg nañ fi lañ dëkk ci bërëb bi. Ñoom nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ak ñoom ci mbir mi nga xam ne mi ngi xew fi chaque fois ba nawet jotee mu taa. Boo defee ñu mën cee joxe seen jàngat, ku nekk daal man cee wax sa xalaat, boo defee mën cee wut ay saafara. Ndax fi yàgg naa taa lool, mi ngi nekk fii ci côté corniche Sëñ Cheikh. Waaw, corniche Sëñ Cheikh fii yàgg naa taa lool, ndox mi bëri na fi lool te yàgg naa taa, te ab tëli la boole ci sareet dañuy tegg ak dañuy tegg ak oto yi dañuy tegg, bu ñëwee fi dañuy tegg. Moo tax ñu ñëw fii waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nii ak ñi liggéeyee côté bi rek, ñu mën cee wax ay jàngat. Bu ko defee bu leen état déggee rek wala kenn ci ñi defar mbir yi mel ni rek mën cee taxaw. Ñu waa 5M TV Sénégal ñoo ñëwoon fii nag pour waxtaan ak yéen ak loolu. Si Abdou Dia moom moo dëkk fii, moom yàgg na fii lool te yàgg naa gis ne fii day taa, ñu ñëw pour waxtaan ak moom ci loolu.
Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant si déplacement bi ngeen def ñëw fii, di si am mbégte lool, di si kontaan. Li ngeen def nag pour Sénégal dox rek moo tax ngeen def ko. Li bokk si mbir mi ngay dox nag muy ndox mi taa fi yàgg na fi, yàgg na fi, mais saafara si moom amu si. Yàgg na fee taa, dina am fii 3 fan yoo xam ne oto du fi jaar, nit du fi jaar, bitig yi sax duñu ubbi, même nii démb ak tey bitig yi ubbi wuñu. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne mii loolu lu métti waa koñ bi la ak waa gox bi. Mbedd mii nag mu ngi jógee jumaay Touba ju mag ji jëm corniche, bokk si mbedd yi gën a ëpp solo, bokk si mbedd yi ëpp rendement, bokk si mbedd yi gën a valeur, bokk si mbedd yi kilifa yi gën a jaar. Waaye amuñu benn solution boo xam ne ban na ko defar ba méngoog mbedd mu war a jëm si jumaa ji. Li si gën a yéeme daal mooy mbedd bi mu jógee corniche jëm jumaa ja dafa mbekk mbedd moo xam ne bii président ak ñëpp fi la ñuy jaar, mais mbedd mu valeur, waaye mbedd mi pour ñu defar ko mu méngoog jamono mënagul nekk. Loolu nag ñu ngi siy jooytu bis bu ne, yàgg na fi nag ay ati at, waaye kenn trouvé gu si solution. Ñuy sàkku nag képp ku si mën a jàpp dimbali si ak ku manti doon, parti opposition, état bi, borom alal yi ne si dëkk bi, ñëpp ku si mën a jàpp mbedd mi ni mel jaaduwul pour que ñu mën koo defar. Ñaata at nag yàgg na, parce que lu mat 40 ans nii lay mel. Chaque année bu tawee nii lay mel. Depuis Ndiouga Kébé defar tali bi ba léegi tali bi kenn defaraatu ko, nii la mel. Borom kër yi sës fi ak borom bitig yi, bu mbedd mi feese kenn du ubbi. Loolu lépp mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne vraiment métti na nit ñi. Ñun fi nekk ay baadoo la ne amuñu nag doole defar ka, am nañu yéene ji waaye amuñu alal ju ko defar. Ñi am moyen nag di état bi ak parti position yi ak borom alal yi ne si dëkk bi yëpp, man de ñoom laay wax, képp ku si man lii rafetul daal si dëkkub Serigne Touba. Mbedd mu mel nii jóge jumaa ja dara jëm kër suñu Sëñ Cheikh, ñaari jumaa yi daal ñoo seex mbedd mi ba si corniche bi nga xam ne fi la oto yëpp di daje. Musuñu koo gis, musuma koo dégg man. Loolu nag moo si gën a doy waar. Am na sax ku ñu wax Cheikh Samb, mu ngi fi, génn góor la gu mag, at yëpp moo si jéem a def solution, woo xale koñ bi ñuy def ay démardage di jéem a dindi ndox mi, waaye kooku mag la léegi mënatu ko. Te loolu yëpp nag ñàkk pexe tax mu di ko def, waaye du wàllam. Waaw, fii la ñuy liggéey, ñun ñëpp fi la ñuy liggéey. Waaw, ñun ñëpp suñu place fi la ñu. Clients yi moom bu xasee fees kenn dootu ñëw. Waaw, parce que 2 fan yi bitig yaa ngi kenn ubbi, yaa ngi jàkkaarloo moom nii, ndox maa ngi jàkkaarloo moom, bitig yi daanaka démb ak tey place ministre yi kenn ubbiwul. Du kenn koy def activité koo xam ne ki diggante jumaa ja ba corniche Sëñ Cheikh ubbi nga, amul. Loolu da état bi kay li ma koy lancé lii moom vraiment ñoom ñu fiy jaar bis bu ne di dem si jumaa ji, di génn si jumaa ji di dem, teg nañ seen bët. Lépp loo xam ne di mën nañ ko si jël matuwaay defar ko, war na si ñoom, kenn waru leen see jiitu, ndax dëkk bi dëkk la boo xam ne bi tiitaram amul fenn si àddina bi, waxala surtout Sénégal. Kon nag loolu képp ku si def Sëñ Tuubaa nga ko defal, te loolu nag lu am solo loolu xam ne kenn ku ne war nga see mën a def sa yëngute. État bi moom kenn war leen si jiitu, ndax doole réew mi muy alal réew mi ñoo ko yor. Kon comme ñoo yor doole ji nag, am na loo xam ne ni bu dee mbir mu am doole mu ñu war a defar, ñoom ñoo si war a jiitu. Loolu daal mooy li nga xam ne man moom laa ci wax, ñu taxaw si defar ko, ndax lii méngoowul ak dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ndox mi nag du tey, du démb, du bëkk démb, du daaw, du ren, du daaw, du daaw jéeg, yàgg na fi. Te depuis bi fi amee ba léegi gisuma lu nuroog personne boo xam ne da ngaa ñëw intervenir pour lii fi am bu mu fi amati. Xanaa ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi, ki ci raw ñu ko wax sëñ Basiiru Xumma, nga xam ne defe na ci koñ bi Nga xam ne saa yu taa dana woo xale yi koñ ñu ànd ak ñoom ñu wër canal yi di ko sekket. Waaye nag bala maa wax ak kenn, damay njëkk a wax ak ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw tali bi, ci dëkk ci tali bi, tey jël seeni bagage di ko def ci biir canal yi ba tax ndox mi du jàll. Bu loolu jàllee, loolu waa ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo dëkk ci kër yi, jàkkaarloo kër gi laa koy wax. Ki léegi ki ma ko waxal mooy maire bi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Ndox mii fii yàgg naa taa, ma toog fi 3 jours, 4 jours, musuma gis lu bokk ci maire yi Touba ñëw taxaw di xool ndox mi wala mu jëm ci intervenir. Léegi nag ñun liñ ci bëgg, képp koo xam ne taalib Serigne Touba nga, te boo gisee yoonu Serigne Touba wii am ci dara loo xam ne am na gàllankoor, nga ñëw rek ngir Yàlla yonte beeg Serigne Touba intervenir. Ndax ñi nga xam ne yor seen oto yi di war dëkk bii tab ci seen kayit yii, tey bu fekkee dañuy politique donc terroriste Sénégal tax, kon fii la ñu commencé. Kon Ousmane Sonko tey ji mi ngi ci dëkk bi, fii lay summi mbubbam mi ñëw fii ci canal yi. Khalifa Sall kon fii lay ñëw ci canal yi. Barthélémy Dias kon fii lay ñëw ci canal yi. Képp koo xam ne autorité Sénégal nga wala nga autorité Touba, dëkk Touba, feneen foo dem di woote te woote woo ci ndox mi, nit ñi bu ñu amee ful la dun la wuj. Ñun ndox mi moom moo nu intéressé. Waaye seen oto yi ñu wër di joxe seenub xaalis te dëkk Sëñ Touba bi taa, màggal Touba gi jub, defuñu ci ñaari dërëm. Yaakaar naa loolu ku ne xam ne ñoom ku ci ne sa bopp ngay doxal, waaye réew mi doxul, waaye réew mi taxul. Ñi dëkk Touba nag moom lii ñuy woote tamit seen bopp tax, waaye Touba taxul. Na bu Touba taxoon tey ñoom ñëpp dañuy summi ko ñëw, ñu xëy ci ndox mi, gont ci, fanaan ci, yendu ci, ndox mi jóge fi, ndax magal Touba gaa ngi ñëw. Kon nag ñun ñoo ngi jooy ci ndox mi daal, foo waay mën a nekk te tane nu ci ngir Yàlla yonte beeg Serigne Touba nga ñëw, te ngeen bàyyi li nga xam ne moom lañ leen jox, boole leen ko population bi, ngeen si seq koog ñoom, ngeen foogu fee rek. Lu ci ku ci jekk moom fàtte nga population bi, waaye xanaa ku fàtte population bi tam war laa fàtte Serigne Touba, wala nga fàtte ki la fal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii daal moom ñoo moom la ñuy dund tey, moom la dund démb, moom la ñuy dund bëkk démb. Waaye nag ñun féete nag Serigne Touba rek. Serigne Touba moom ku ngacc mu ngacc, ku ngacc mu ngacc, bu soobee Serigne Touba.
Toll ne route nationale fii ni moom directement jumaa ja warta mën a inondé nii, oto du dem, oto du dikk, nit mënta jàll, nit mënta dem fenn, loolu du yoon. Fii route nationale la. En tant que Touba dañ tali bi dañ ko war a defar ba mu baax, ndaxte nit ñi dañuy bëgg a dem marché, di dem jumaa ja, di ziyaare, am seen activité, war koo mën a dox ak liggéey beeg yëpp. Te fi mu nekk nit ñaa ngi ni génnuñ, bougé wuñ centimètre, loolu du yoon. Xool leen fii ni mel.
Ndax fii maanaam amoon na canal, amul canal fii, amoon na ko, amul?
Am na canal, waaye canal yëpp dañoo fat, benn canal doxut, dafa yàqu, waaw.
Maanaam ndax fii nii da ngeen am jafe-jafe, par exemple yéen bu ngeen bëggee dem marché wala fenn?
Waaw, dañu am jafe-jafe bu baax sax.
Sareet dañuy wiiri leen
Sareet yi dañuy wiiri ji.
Oto yi.
Ak oto yi yëpp, amul benn sareet bu fi jaar wala benn oto. Xam nga ne loolu du yoon, metti na ci ñun torop.
Fi nga dëkk yow?
Man fi laa dëkk, maa ngi ni sama buntu kër laa.
Nga fi nga fi yàgg nemmeeku ndox ñaata?
Ñaataat? 5 ans ngi nii ba fi ñëwee ba léegi. Tali bi nii lay mel, mësta changé.
Maanaam ndox mi daan ëpp nii wala nii lay doon?
Daan ëpp nii, ndox mi di fees ba dugg ci biir kër yi, nit ñi di tànk. Ah, loolu jaaduwul nag, nañu jàppale ci suñ tali bi boobu.
Loolu laa nga bëgg yow?
Waaw, loolu daal laa bëgg.
Loolu lancé appel nguur gi yooyu.
Nguur gi ñu xool dëkk yi nga xamante ni nii, région yi ak département yi, tali yi inondé, ñu jàppale leen, dimbale leen ci ndox baaxul. Xale yeeg yëpp ci la ñuy dugg te feebar bi dafa bari. Waaw, yooyu bari na, yaa ma gën a xam daal.
Fi ne ko bëgg mu toog Ousmane Sonko wala Macky Sall mu toog?
Yàlla tere, ñun ñu ngi ci Sonko.
Sonko ah.
Waaw.
Sonko mi ngi Touba.
Sonko waaw, ëpp na.
Baax na kon la tàggoo waa 5M TV Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal te di leen wax ngeen jàppale ñu ci ndox mi, gis nañ seen taxawaay, am ngeen njëriñ daal ci dëkk bi, ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, wasalaam.
5M TV Sénégal.